Abdourahmane Ka, ñu naan ko Géjel.
Dégg.
Moom ci boppam moo ñëw fas yéene taxaw wax lan moo waral banque bi ak lan moo tax léegi ñoom. Abdourahmane na ñëw.
Kaay, kaay, ñëwal. Iyo, dëkkal, ñëwal, kaay, kaay, iyo, dëkkal, ñëwal, wuyaay, iyo.
Jërëjëf, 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 baax na. Beneen yoonatee ngeen déggoo, dégg bu kii jaaree jam ñaajo ngeen jaar fa, waaye kii jaar fee nga jaar fee ngeen daje, accident la, accident way.
Abdourahmane.
Ka ndaga def.
Abdourahmane, wax dëgg Yàlla, amoon am nañ ci yow yaakaar, am nañ ci yow ak dal, gis nañ ci yow sa comportement. Waaye xale yi damaa bëgg nga muñal rek, ndax beneen yoon Yàlla mën naa def ñu jàppat way wi. Abdourahmane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay di la gërëm. Xam naa ne amoo jot, waaye ñun tamit amuñu jot.
Yéen amu leen jot guddi yu ñu toll.
Loo ñu yeewi rek ñu dem, loo ñu téye ñu toog.
Alhamdulilah rabbil alamin. Abdourahmane, balaa nuy xuus, Abdourahmane, bëggoon naa xam ci lan ngay yëngu.
Man dama nekk koo xam ne acteur de développement la.
Acteur de développement.
Dama gis ne réew mi boo ko yéegee yëpp nga jël ko teg ko ci loko nguur. Da ngay tardé.
Da ngay tardé.
Boo defee demande, nguur day kaar. Boo amul loko bu gudd doo mun a jot ci liggéey.
Doo mën a jot ci li nga soxla.
Léegi da ngay am sa kar, sa béy, sa élevage, nga def élevage, nga bëgg am financement pour mun a am sa bopp engrais. Loolu pour boo jaayul doo ko am.
Dëgg la.
Te war nañu mun a am financement.
Dëgg la.
Pour amal suñu bopp engrais.
Engrais.
Ma taxawal benn banque boo xam ne dama ko taxawal pour képp koo xam ne bëgg nga liggéey.
Waaw.
Fii nga xam ne mooy daar, ñu samp nañ ko.
D'accord, Abdourahmane.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ci si biir wax jooju dafa am beneen ñàngat boo xam ne dama ci am. Digg naa li nga xamante ni nii mooy meew am soow, dootu leen ko jigéen di ko jox kenn, ma Samba wala ma Demba.
Déedéet, léegi da ngay rat.
Da ngay rat léegi.
Defar usine.
Def.
Jaay nit.
Produire. Laa ilaaha illallaah.
Fromage yi, diw ñor, ngooñ, ripaas yëpp dañu koy defar léegi.
Laa ilaaha.
Dañu taxaw pour développer localement suñu gox, pour ñëpp xam ne léegi ñun éleveurs yi ñëwuñu pour ay caakaan.
Dëgg la.
Nekkuñu nag di lakkatu ci ginnaaw nguur, ñoo amal suñu bopp te am nañu gëm projet bi, ñu jël seen alal dugal ci pour ñu mun a développer Sénégal.
Jërëjëf.
Loolu la nag, loolu rek la. Ku nekk li nga am ngay jël nga dugal, ñu daa dee développer secteur yëpp, dootoo am problème mu ngooñ, ripaas, soow day xew. Xam nga soow bu nawet amee rek lay bëri.
Waaw, day xew.
Bu nawet passé dootul doon soow dëgg. Loolu doo léegi nag soow day am janvier, am décembre.
Ah, diggante janvier ba Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu.
Man Abdourahmane Ka Géjel maa ko wax.
Abdourahmane ngi nii taxaw. Li gën a neex ci ñoom mooy pël yëpp danoo dajaloo, bokk ndey bokk bay, di xàccandoo di dóorandoo, ubbi nag seenu banque. Lii nga xam ne mooy ripaas, ngooñ, bele, dootuñu ko jéggaani de, lépp ci ñoom na yem.
Moo tax ñu tuddee ko Suñu Kër.
Seen
Société bi Suñu Kër la tudd ci olof boo ko tekkee.
Seen kër. Seen kër.
Waaw, Suudu mel mooy suñu kër, suudu mel.
Seen kër. D'accord.
Waaw, mooy suñu kër ci Haalpulaar.
Léegi Abdourahmane, ci beneen tomb rek noonu jëm, lan ngay wax sa mbokk Haalpulaar?
E bandiraɓe.
Nee na bandiraaɓe.
Bu leen lebati ay ngooñ ñu leen yëpp ngay teggi wara di dugg ci ay toolu jàmbur di lekk ay ñaxu jàmbur.
Dëgg la.
Ay dugub, ay gerte, ñuy xuloo, xeex, ay jamante jeeg na. Banque bi dañ ko ibbi pour ku ñëw foofu nga liggéey. Boo bëggee jënd loo am nga def, nga am li nga am indépendance bay.
Dëgg la.
Ndax éleveur mooy développement réew.
Éleveur mooy développement réew.
Daara Jolof, Linguère moo waroon nekk dëkk bi gën a rafet Sénégal.
Dëgg la.
Booy sàmmi, booy egg Linguère da ngay wàññeeku.
Da ngay wàññeeku.
Am na séeréer yi bu ñu jugee ndool ndool.
Ndool ndool.
Dañuy dem ba Linguère ak Daara pour dem Ferlo.
Ferlo.
Mooy ran si Ferlo.
Waaye lan si Ferlo.
Xam nga ko, dégg nga ko, jibokaan dem si Yàlla gi, yooyu yëpp Jaara Aly Ngouille Ndiaye.
Aly Ngouille Ndiaye.
Yooyu yëpp yàlla baax na. Léegi nag ñun dañu am suñu ran si dolli.
Da ngeen am seen ran si dolli.
Boo xam ne dañuy ñëw rek sotti muy belli.
Muy belli.
Ñax yi di génn, nag yi di dem, béy yi di dem di lekk te kenn du dugg toolu jàmbur. Dootul am problème séeréer ak pul, ay doomu ndey nañu.
Ay bilaay doomi ndey.
Te Banque bi loolu la taxaw pour développement local et développement de financement tous les projets qui mènent à la élevage.
Dëgg lii, dëgg lii, dëgg lii. Moo tax ñoom boo leen invité rek, wax dëgg Yàlla nga nag xel mu dal. Am ñàng ci ñoom la fekk baax, li développé réew ci ñoom la fekk baax. Bëggoon nañu lii nga wax ci olof ba wax dëgg Yàlla Halpulaar yëpp dégg, nga may nu ko en une minute rek ci Alpulaar.
Eyyi, mi salminama bandiraɓe Halpulaar en.
Mi juurima, mi weltima, yo Allah suren.
Allah suren.
E société Sodimel SA e yirima ko Cam.
Cam.
A Gaynago.
Waaw.
E yir ko Abdourahmane Ka Guedjel.
Jël jël, laa ilaaha illallaah.
Ak suma ay nit ñoo ko taxawal pour ñëpp daa dee ñëw. Xam nga Mbaye Ndiaye.
Mbay, maa xam Mbay Njaay.
Bi moo ko Mbaye Ndiaye bi waxoon Gaynago sangini nga.
Maa xam Mbay Njaay, séeréer bu mag boobule. Ah, oh oh.
E poli dootu leen dugg ci toolu séeréer yi de, ndax taxawal nañ loo xam ne da ngeen di lekk te kenn du leen ko laal. Kay kay, waay waay, ay waay waay ay waay waay, hatu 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 hatu, he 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 he, ay he ho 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 ho, suuɗi mel, suuɗi mel, suuɗi mel, he Abdourahmane Ka.